31 ci weeru mai yamoo bis bi àdduna di xeex tux, kuréel gi ñu dénk wér gi yaram ci mbootaayu xeet yi xayma na ni fii ak atum 2020 ñi ëpp ci ñiy faatu moo di tuxkat yi. Cigarette doon gàllankoor ci koom-koomu réew, xët moomu la ñu tànn ci atum ren. Bi ñu demee seeti askan wi, daje nañu ak waay si mu ñuy xamal ni cigarette baaxul te itam day yóbbu sa alal.
Tux moom lakam xaalis la ak yàq sa carrière. Tux baaxul, muy mag ak ndaw ci yam. Boo seetloo tey jii, boo leerloon ñaari nit ñoo xam ne kii day tux, kii du tux, kii njëkk a tux, même bu nekkee ki nga xam ne duy tux, bu magee kuy tux it, boo seetloo moom mooy njëkk a doon màggat quoi, moom la carrière di njëkk a jeex quoi. Moo tax tux baaxul.
Cheikh Diouf moom nee na bi mu bàyyee tux ak léegi toll na ci 6 weer, li ko waral mooy.
Day yàq sa poumon, dalay manqué carrément ngóora, di la yàqal lu bëri loo xamante yow góor Yàlla bi nga xamante ne li nga war a mën a def yëpp yow doo ko mën a def, ndax tux te tux moo koy def.
Bu dee Cheikh ngóor ak xëtër yu yàqu la ci bañ, kii di Serigne Saliou moom jàpp na ni.
Pare li nga koy jaayee dafa yomb, 25 francs nga am sa tabac. Pare li ñu la koy jaayee ba jox la nga taal, parce que ñu bëri ñoom ñooy tax ñuy gën a tux. Boo bëggul tux sax di nga tux, soo nooyee bopp moom dañ la yóbbaale, mooy loolu.
Ci suñu doxantu daje nañu ak ay tuxkat, bokk na ci waa ji tuddee boppam ala accu, mu xamal ñu li ko booleeg tux.
Ay feeling rek, dama bëri fen ma dem ba lang si nag.
Dëgg la, góor ñi ñoo ëpp ci ñi jëfandikoo cigarette, waaye itam jigéen ñi kenn demul ñu des, ndaw si dëggal na ko.
Non, moi je fume pas sincèrement, mais damay gis ay jigéen ñoo xam ne dañuy tuux, am na ay fréquentation yoo xam ne dañuy tuux. Waaw, je dis que jigéen ñi sax léegi ñooy gën a tux ko góor yi.
Waaye moom li ko gën a metti bokk na ci ni xale yi mel léegi cim tuux, loolu gone gi doy na ci firndeel. Naam ñu bari dafa am ku leen tete cim tuux, waaye bokk na ci li koy lawal foo gestu gis kuy jaay cigarette. Alpha Diallo moom daf koy jaay, waaye bu sañoon nguur gi jël ay matuwaayam.
Gouvernement bi ñoom ñoo waroon jël ay matuwaay yu am solo pour que soit ñu éradiquer complètement mbala ñu limiter ko au moins.
Moo ne de pencum ndaw réew mi woote woon nañu ab loi buy tere tux ci bërëb yi ñëpp bokk. Bàjjenu gox bi di madame Ba di ko fàttali.
Loi baax na lool, waaye loi bu amul suivi amul njëriñ. Il faut que gouvernement bi mën a teg i nit ñoo xam ne bu ñu rombee gis war mën nañu bañ a nekk policier ni, mais bu ñu sensibiliser la population, ku gis sa morom di tux donc mën a oo yedd ko ne ko tux baaxul, mais booy tux tamit féetal foo xam ne yow kenn rek yaa koy mën a inconvénient, yow kenn rek yaa koy mën a subir.
Ak lu mën ci am, tux mi sonal na ñi koy def ak ñi ko deful. Ñaan gi doon benn te muy nguur gi yokk loxoom ci xeex gi muy xeex li di cigarette.